Mamadou Moustapha Ba mi faatu, ab néewam yegg si démb ci guddi ci Dakar. Procureur sàkku woon ci ab autopsie. Li ci bees en direct ci studio beek Jo Maron.
Li ñu mën a wax rek mooy ci faatu ki fi nekkoon ministre des Finances ak budget, Mamadou Moustapha Ba, fi mu ne nii Division des investigations criminelles, ci xibaar yi ñu jot, moo yor dossier bi jamono ji ngir wéyal enquête bi. Dañuy fàttali ne nag loolu dafa am rek ci diggante ci jamono joo xam ne kii di procureur de la République dafa ne woon mënaguñu joxe li nga xam mooy néew kii di Moustapha Ba, ndax faw mu am lu leer ci li nga xam ne moo war mu faatu. Ñu yokk ci ne nag ba léegi kenn xamagul lan moo indi faatu boobu. Ñuy fàttali que tey ñu bari nag demoon nañu ca hôpital ngir daal di rek fekkee levée du corps, waaye mujjuta antu. Ni ñu ñëwee woon noonu la ñu delluwaatee seen kër yi. Mu nekk loo xam ne ba léegi njaboot yi mu ngi laaj rek ñu daal di leen jox seen mbokk, ñu daal di ko denc. Mais li ñu mën a wax rek mooy procureur ci boppam dafa bugg a am lu gën a leer ci li waral dëgg-dëgg faatu kii di Mamadou Moustapha Ba, nekkoon fi ministre des Finances, te bu mu faatoo ba léegi coow li mu ngi fi.
Jaajëf Jo Maron en direct ak ñun ci studio rajo Futurs Médias. Keneen ku faatu di Samba Mballo, ab artiste la ñu gënoon koo xam ci Bàcc Gelongal. Faatu ko Aziz Dabala ak Boubacar Gano, ñu gënoon koo xam ci Waali itam, am na leneen lu ca bees di génn ko kasok Nabou Leye, bàyyi néggandiku la ñu ko may. Loole nag moo metti lool ëlëm itam ñaari njaboot yi le tax nag ñu ni faw ñu daal di koy leeral. Janloog taskatu xibaar lañ ko doon amal ca Pikine, Salamata Ousmane Diallo.
Tiis ak nakar moom moo daal di fës ci seenu xar kanam. Aliou Ba nekk mag ci ndem si yàlla Aziz Dabala, wax ba mënatul tee ay rongañam ci wetu yaayam Oumy Mbaye mi nga xam ni moom it rongañam daal di ne dal dënnam.
Adduna xam na xel Abdou Aziz nu mel ak sama yaay ku amoon yërmande si moom. Kooku noonu léegi ñu boom ko ak lu ñu ko boomee.
Bàyyik ndégandiku bi nga xamante si ni Nabou Leye daal dina koy am, mu tokk ci nopp ñi nga xam ni moo di njabootug Ba, daf leen delluwaat ci tiis bi ñu nekkoon ci 2 weer ci ginnaaw.
Barki démb ba tey kenn jógul ci sa biir néeg. Métit bi dafa ñëwaat, dafa mel ne barki démb jeudi ci lañu boom Aziz Dabala.
Ana lan moo tax ñu daal di may Nabou Leye bàyyik ndégandiku boobeek? Laaj képp la ñuy daal di samp ngir bëgg a xam lu tax. Adja Rokhaya Diouf tante la ci kii di Aziz Dabala.
Koo xam ni dañ ko ci tuddoon, ñu def ko mandat de dépôt, jékki-jékki génn nañu ni génne nañ ko, te sunu avocat yëgul, tinul, ubbeeguñu ay dossier.
Ndogal di nga xamante ni si ni yoon daal dina koy jël dafa daal di jaaxal loolu njabootu ñaari ndem si yàlla yi.
Très bien, loolu moo ñu jaaxal. Su sumaan koo xam ne dañ ko fekk biir këram, rey ko rey bu ñaaw boobu, moom ak Waali, ñu jékki-jékki bàyyi kenn mu génn. Noonu la ñuy toogee, toog toog ba gis ñëpp duñ ñu romb, suñu xol yi di dagg.
Aliou Ba nekk mag ci Aziz Dabala mu ñuy daal di xibaar sax nag ni tribunal dafa daal di lànk bañ a jox dossier yi ki nga xamante ni si ni moo di seen avocat di maître Khoureychi Ba, ginnaaw moom moomee ba mu leen ko laajee.
Moom maître Khoureychi Ba làmmiñam sama nopp dem na pour jël dossier yi, kenn nangu ko jox dossier bi.
Loolu kañ la?
Démb waa ko woo téléphone, mu ne ma dem naa pour jël dossier bi, mais nangu ma ko dossier bi.
Ginnaaw bi ñu libéré Nabou Leye.
Gannaaw bi ñu libéré Nabou Leye.
Ñu daal di koy placé woon sous mandat de dépôt ni ki 28 fan ci weerum août bi weesu. Nabou Leye daal di am bàyyi ndégandiku ginnaaw 2 weer képp. Njabootug Ba di daal di woon ak autorité yi.
Suñu autorité yi bees ñu leen di woo. Lii nii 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 na leer, na leer suba, lii na leer. Lan moo tax ñu libéré kële bàyyi ñële? Na leer.
Salamatu Ousmane Diallo, Pikine, rajo Futurs Médias.
Jaajëf Salamata Ousmane Diallo. Ngeen di woy di déglu xibaar yi guddi gi ci rajo Futurs Médias. 9 waxtu moo jot ba tegal 6 simili.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Collectif Ànd Sàmm Jukko Yi ba tey di xeex lu jëm ci borom ñaari tur yi. Ñoom ñi leen nag ne duñu teggi seen tànk lu dul ne dañoo criminaliser milem mbir. Fàttali ne nag diggéey nguur gi falu tey ji la nga xam si moom lañ ci waxoon. Yóbbante na itam ñi war a dem Assemblée nationale, su ko defee ñu gën ci dugal seen loxo soobu ci xeex bi, boole yi ci tam mburu mbirum peine de mort. Adama Mboup moom mooy porte parole Ànd Sàmm Jikko Yi. Ñu teewlu ko gannaaw jokkoom ci téléphone beeg El Hadji Ndiogou Diène.
Ànd Sàmm Jikko Yi, fa mu taxawoon fa la taxaw ba tey. Waaw, Ànd Sàmm Jikko Yi, bon, avant ku ne fàttaliku na ñoom, maanaam Ànd Sàmm Jikko Yi dañoo porté li nga xam ni mooy mébétu askan wi yëpp. Kilifa diine yëpp ñoom ñoo signé pétition, kilifa aada yi, Sénégal jeunesse bi ñëpp ñoo signé pétition ni dañoo bëgg ñu criminaliser leen homosexualité. Bañ ko déposé ca assemblée bu mujj ba, ku ne fàttaliku na coow la, ndax dañ ko faa yóbbu ñaari yoon, pouvoir ba fa ne, nguur gi fi nekkoon daa di ko rejeté, daa di ko bloqué. Loolu kon indi woon na coow lu bëri ak la mu leen jural. Waaye Ànd Sàmm Jikko Yi nag, fa mu taxawoon it mu ngi fa taxaw, ndax ku ne mu ngi fàttaliku aussi ñi nga xam ni tey ñu ngi ci nguur gi, rawatina monsieur Ousmane Sonko moom.
Diggé woon na ci ñëpp Sénégal yëpp seede ko ni que bu xasee ba falu, première loi bi nga xam ni moom lay votelu ci Assemblée nationale mooy luy criminaliser homosexualité. Loolu nag moo taxit ba nga xamee ni toog nañu, Yàlla teg na leen ci bopp réew mi, ñu ñaan am ci ndam. En tout cas ñun le 24 mai rek bindaat nañu lettre son excellence président Bassirou Diomaye Faye ak premier ministre am, adressé leen di leen fàttali li nga xam ni mooy seen dige ci mbir moomu. Waaye tamit mémorandum bi sax dafa gën a yaatu loolu, maanaam yi nga xam ni Ànd Sàmm Jikko Yi yàgg na ko gaaral li nga xam ni mooy nguur gu fi mës a toog te askan wi bëgg ko, yemul foofu. Waaye tamit même peine de mort li nga xam ni ku rey nañ la rey, loolu dafa bokk ci mébét yi nga xam ni ñu ngi koy sàkku ci ñoom, ndax liñ naan bu jéggale bëre tooñ tooñ bëri.
Lu aju ci violence, fitna yi nga xam si nemmeeku nan ko ci campagne électorale bi, nit yi diine fare ca Njàmbur di ko naqarlu, di woy itam ñi nga xam si ñoo ci fare ci làng gi ñu daal di wattu lu ni mel. Wax nañ itam ci lu jëm ci mbëkk mi, ñaax ñile di ndaw yi ñu daal di bàyyi loole, waaye itam kilifa yi dimbali leen. Nafissatou Ndiaye.
Serigne Bassirou Fall kilifa diine la ca Ndiakhate Fall, di benn village bu féete ci département bu Kébémer. Moom nag mi ngi sàkku rek ngir sénégalais yi dox ak wax jàmm ci jamono ji nga xam ni ñu ngi dëgmal élection législative yi.
Ñun soxlawuñu ay ci suñu réew mii nga xam ni maanaam réew mu xaw a pauvre la, ndax 85% yi amuñu dara. Am réew nag bu tolloo foofu, nit ña di daw ab añ, di daw ab reer, di daw ndékki, maanaam boo fa indiwaatee leneen loo xam ni du jàmm day metti. Maanaam wote munta ñàkk cim réew, wut nekk député munta ñàkk cim réew. Kenn ku ci nekk wutal nam la neexee, waaye bul def violence, ndax violence day yàq jàmm ji. Daal ñu ngi koy sàkku ñëpp bëgg bàyyi ay cortège yi ñuy karak di créer ay problème ci bureau yeeg yu kenn xamul.
Serigne Bassirou Fall àdduna itam ci situation bi nga xam ni moom la émigré yi nekkee ci noonu, muy sàkku ngir nguur gi jël ci ay matuwaay, rawatina gën a xeex lu aju ci mbëkk mi.
Las Palmas bërki démb laa fa jóge, ci 15 jours biñ ko calculé 19 000 jeunes dugg nañ fa. Ñëpp nag duñu ay sénégalais, waaye sénégalais bari nañ fa lool. Man ba ma fa demee, addi yi duñ ma fa jox, jox naa ko waat ba daanaka bi ma ñibbi aéroport awma sax lu ma jël taxe, parce que munu ma leen a seetaan. Loolu nag bu continuer, xale yi danañ jeex, ñu ci bari danañ egg foofa, ñenn ñi dee ci géej gi. Topp boobaa Sénégal ay perte. État bu Sénégal na jëlaat beneen mesure pour défendre géej gi ba xale yi bañ a tukki di dee, ñuy ñàkk suñuy doom.
Yile kàddu kilifa diine bi mi ngi ko doon yëkkati ci bi mu doon recevoir waa coalition Takku Wallu Sénégal bu Kébémer ci makkaanam di Ndiakhate Fall. Nafissatou Ndiaye, Ndiakhate Fall, rajo Futurs Médias.
Jaajëf Nafissatou Ndiaye. Ñu wax ci discours yi nga xam si nag moom la ñu nemmeeku ci biir élection yi. Loolu nag li nga xam si moo ci daal di am moo di ak yokkute bu ñu sukkandikoo ci docteur Malaw Kanté mi nga xam si nag analyste politique la, waaye Ousmane Sène moom gisul li nu mel. Loolee kon dañ ci ànd ak Idi Sow. Idi Sow yembagul, ñu teewlu ko.
Discours candidat yi ci biir campagne électorale yi ñu dëgmal, Ousmane Sène di ab xeltukat ci wàllum politique, moom mi ngi xamle ne gisul benn yokkute ci discours yi les candidats.
La woon fa woon, ndax wax ji moo nekk biñ fi waxoon rek, xanaa nit ñi soppeeku. Gis nañ itam ne wax ji ñetti rek la: bu ma jotee wala bu ma yeggee wala bu ma delloo, ndax am na ñu jotoon a dem foofu ba ñëw. Leneen li ci tegu itam mooy gis nañ ne bi yoon dafa nekk discours bu gën a violent rek, gën a osé, maanaam daal fiñ ci yegg ba léegi wax dëgg am na ñu bëri loo xamante ne miinuñ ko woon daal ci wàllu campagne. Maanaam mbir mi wax la, waaye yokk nañ ci nag waxante waxtu boo xam ne daal xaw na jaaxal askan wi, te loolu itam guléet la ci campagne daal. Bon, am na ñoo xam ne itam seen discours léeg-léeg mu am luñ ci war a mën a jàpp, mais léeg-léeg mu xaw a ñàkk teggin bi nga xam ne itam loolu daf koy yàq, ndax yëf yi contenant la ak contenu. Léeg-léeg contenu bi am solo, mais contenant bi yàqu ko.
Bu ñu sukkandikoo ci docteur Malaw Kanté di beneen xeltukat ci wàllum politique, moom dafa jàpp ne discours yi am na ab yokkute buñ ko méngalee ci fan yu njëkk yu campagne bi lee.
Élection yi lu muy gën a dem, discours bi di gën a évoluer, maanaam débat bi di gën a yéeg. Ba gis nga dernièrement sax dafa mel ne candidat yu bëre dañuy jóg ci wax ci wàllu proposition ak jéem a xool naka la ñuy def pour changer nekkinu askan bi, mais également dem ba réew mi effectivement mën a gën a jëm kanam. Waaye gis nañu tamit ci biir campagne bi dañu duut baaram ay dossiers yoo xamante ni dossiers yu sensible la, yoo xamante ni daanaka doonul woon lu ñu doon dégg ci ay campagne, lu si mel na problème mu Casamance. Dañu sax ba premier ministre bi mu jëlee parole keroog wax na ci wax joo Xamante ni daanaka dafa dugg ci lu ñuy wax politique relation internationale.
5 fan kese des ci bile campagne yi la xeltukat politique nag ñu ngi sàkku ci wayu politique yi ñu xamal askan wi seeni ay programme te ñu daal di woote jàmm ci biir réew mi.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Wàllu mbay mi ak gerte gi, ren ji nag nguur gi dañoo jël dogal tere nag mu ñu daal di koy exporter. Président Alliance nationale pour le développement rural ne nag mënoon nañ cee waxtaan ak ñi nga xam si ñoo fare ci wàll wi laata bi lépp dogal. Lu aju ci njëg gi nag ren ji, nee nañ ñi ngi xaar nguur gi falu yees daal di koy yóbbu ci 70 jàpp 80 ci xaalis. Gabriel Coly. Gabriel Coly yembagul jëm ci njëgul gerte geek fi ñu ko war a tënk niki tey ren ji 350 jàpp 400 francs. Loolee kon la ci baykat yi di xaar. Ci fàttali nag, dogal la boo xam ne si nguur gi dañoo daal di jël ko ne ren doo am exportation jëmale ko kon ci gerte xott googe. Gabriel Coly.
Discours candidat yi ci biir campagne électorale yi ñu dëgg.
Coly yembagul, loole des na ci dellu si ci kanam tuuti. Ñu wax ci wàllu njàng mi ak naqaru secrétaire général bu Syndicat national des enseignants en langue arabe, jëmale ko nag ci nataali Ousmane Sonko ko président Diomaye Faye yi nu gis ci ay kaye. Mu ne loolee moom ak joyanti mënu caa ñàkk nag daar daar. Wax na itam foofee ca boori Dagana nga xam si moo leen fa teewal ne lu gàtt gàtt soxla nañ 150 jàngalekat. Souleymane Bari ay kàddoom ak Mamadou Diagne.
Yow ngeen def enquête ba xam ñan ñoo dugal kaye ci circuit bi, di xaar si yéen tamit ngeen sanctionné leen, di xaar si yéen tamit ngeen génnee kaye ci circuit bi, parce que école place am du politique. Monsieur le ministre, di la wax ni ñun fii ci Dagana, IEF bu Dagana, lu ëpp 150 jàngalkat arab manqué na fi ba tey nii. Tey ñi jàngale arab, benn jàngalkat dañ koy yow 10 classe ak ñaata. Loolu xam ngeen ni jaaduwul, bëgg nañ nga taxaw ci. Monsieur le ministre, fii franco arabe Ross Béthio 2, ñaari génération jàll na ba tey amuñu collège bu nu jàngee ndax problème enseignant. Monsieur le ministre, gis na lu 5000 enseignants yi nga xamante état bu Sénégal jëroon na ko, am na ci 97 yoo xamante ni ay sëriñu daara lañu. 3 at a ngi nii ba tey kenn seet si wu leen pour ñu mën dugg fonction publique, te dañ leen war a seet si ñu dugg fonction publique. Monsieur le ministre, gis nañu enseignants yi arabe yi dañoo soxla formation, kenn formé wu leen, séminaire yi am. Monsieur le ministre, fii ci Dagana, benn école ci IEF bu Dagana, gis nañu ñi nekk au pouvoir tey di fa réunion politique, vidéo yaa ngi fi. Bëgg nañu nga gëstu ci loolu, ngeen jël ci daan. Monsieur le ministre, yow la ñu dénk éducation nationale, kenn dénku la politique nationale.
Ñu wax ci élèves yi nga xam si dañoo daal di tàmbale wan gannaaw bu baax a baax école bi. Loolu nag bokk na ci li ko waral gaali loo ci nu tàmm jël di mbëkk utali biti réew, waaye itam cag-cag yi nga xam ni daanaka bari na lool ci réew mi. Ni gisee ñoo di Comité national pour la promotion de l'éducation des filles au Sénégal, tax nag ñu daal di ci amal ab jàngat ca Bambey. Babacar Diouf.
Jigéeni jàngalekat yi ñoo ko gisal seen bopp di ko ñaawlu lool. Xale yu góor yi de fi mu ne nii dañuy gaaw a génn ci école bi. Awa Sène Diop moo di présidente nationale bu SCOFI.
Dañu remarqué ni njàng mi sooxee na léegi ci xale yu góor yi, te ñun jigéen ñi rek lañ daan accompagner. Mais boo demee ci yenn gox yi comme Matam, comme Kaffrine, comme Diourbel, daanaka doo fekk ay góor ci classe yi. Donc moo tax léegi ñu ne il faut ñu respecter égalité des chances.
Mu di bàyyi l'école bu teel boo xam ne nii war nañ cee jóg bu nu bëggee jigéen ñi ak xale yu góor yi yem ci l'école bi.
Seetlu bi ñu am mooy dañoo bëgg a gaaw a am xaalis. Ñu ci bëri dañuy dem géej gi, ne dañuy dem Europe, dañuy jëggaani pour am xaalis boo xamante ne moom la ñu war a yore seeni waajur, ba tax ñuy abandonné. Am ñoo xam ne dañ naan damay dem dawali Jakarta pour am lu ma dimbalee sama bopp, dimbalee ko sama famille. Am ñoo xam ne dañ naan damay dem defi petit commerce, jaay ak jënd. Léegi nag kon bu yàggee, yaakaar naa ne Sénégal ëllëg dootuñu amati cadre boo xamante ni mooy yor réew mi.
Mu di jéego boo xam ne nii docteur Alioune Dione di ministre de la microfinance nee na dina ci xar tànku tubéyam jàppale ci jigéen jàngalekat yi.
Kon ma bëgg xale yi roy ci ñooñu ba ëllëg. Wax naa leen ko, yoon wii la Bassirou Diomaye Diakhar Faye jaaroon di président ak le premier ministre. Ñoom ëllëg ñu dem ba uutu leen foofu, nekk les futurs présidents, les futurs premiers ministres et les futurs ministres dans le gouvernement. Gërëm bu baax encore une fois Awa Sène, di ko wax ne am naa mbégte lool ci seen liggéey, di leen wax, di leen yëgal ne rek jàpp leen ne membre laa ci seen biir te dinaa ànd ak yéen ci liggéey bi.
Jigéen jàngalekat yi nga xam ne ñoo nekk ci département bu Bambey, nekk ci CDEPS SCOFI, ñoo doon amal ndaje mu ñu doon sargal élèves yi gën a ràññeeku ci département bu Bambey ci kanamu inspecteur de l'éducation et de la formation bu Bambey di Papa Amadou Sidibé. Bambey, RFM, Babacar Diouf.
Jaajëf Babacar, ñu dellusiwaat ci wàllu mbay mi ak njëg gi nga xam si nag nguur gi tënkagu ko ba fii ci gerte gi, waaye 70 jàpp 80 kon la ci baykat yu bari di xaar ba Gabriel Coly.
Président Alliance nationale pour le développement rural nee na ren njëgu kilo gerte gi mu ngi xaar nguur gi tënk ko ci 350 francs jàpp 400.
Prix gerte gi moom, li ñu yaakaaroon mooy état dana ko yóbbu 400 wala 350 wala minimum 300, waaye nag ñu ngi xaar ba xam loolu lan la ci état bi def. Beneen bi mooy prix boobu, état bi mu ko jàppee at yi passé, yoo xam ne bu fixé 50, dañuy dem ba mu jàgg moom day Sonacos dafay yokk juróom, mais même yokk boobu si am gerte, parce que prix bi nga xam ne moo nekk ci marché bi day àgg 300 wala 350. Kon est ce que mënu ñoo fekki rek li nga xam ne moo nekk ci prix marché bi? Ndax boo fixé ay 50 wala 55 aussi, nit ñi duñ ko jaay bu fekkee gis nañ beneen prix bu ëpp solo.
Moom Thierno Dieng yokku ci ne ndogal bi nguur gi jël tere exportation bi mënoon na cee waxtaan ak béykat yi.
Nangu wala ñàkk nangu, état moom xam nga mooy nday ñëpp. Bu defee dara dafay jàpp ne citoyen mën na ci indi, mais mën na ci indi ay xalaat. Li ma ci xalaat rek mooy dafa jàppoon ne état dafa waroon woo nit ñi ci moment bi nga xam ne ni moom la ñu tàmbali.
Ci yooyu xibaar gannaaw lool yi, ñu ñëw ak yéen ci tàggat yaram ak sport weekend, ngeen ci ànd ak Pape Malick Diaw. Sport weekend li ñu koy tàmbalee di football local, championnat bi ñu doon wëyal di tëjaliwaale li nga xam ne kon moom moo di ñeenteelu bëccëg bi ci wàllum Ligue 1 lañ koy tàmbalee, wutali ji ca stade municipal bu Ngor. Foofu yi nga xam ne ni Jaraaf moom mu nga fa doon dalal kii di AGEL. Dañu mujj témboo nag, ku ci nekk daal di am ñaari but, donte Jaraaf moo jiitaloon ci jogante bi, waaye ca jeexital ba la waa AGEL daal di égaliser. Loolu yi di wan ni faaw rek ñuy concentré wu ba 90 minutes yi daal di jeex. Loolu yi di kàddu seen entraîneur Malick Daf bu Jaraaf, ñu teewlu ko ci micro Youssouf Bodian.
On a été blessé parce que Abdou Aziz dafa blessé, Souleymane doxul premier mi-temps et puis il avait des problèmes, donc awma solution. Joueurs yi ma changé dañoo blessé, c'est des joueurs qui ont blessé en cours de match, donc j'avais pas le choix, j'étais obligé de faire le changement. Donc loolu la quoi, changement doo ko forcer wala doo ko def rek pour def ko aussi, da nga koy def en fonction de li nga xam ne moo nekk ci match bi quoi. Loolu c'est des choses qui arrivent, c'est le football. Même les Real Madrid, même Manchester City dañuy jëlee but. Football moo demee noonu, si tu n'es pas concentré pour nga jëlee but, loolu la quoi. Leen wax xale ñu gën a delloo seen xel, ñu am humilité, ñu topp liggéey, parce que championnat Sénégal kenn mënul kenn. Li ci am solo mooy concentration. Chaque dimanche, essayer de donner le meilleur de soi-même, en sachant que match boo gagné rek bi nekk sa wet da nga koy fàtte, parce que match boo gagné dootul boobu mooy ñëw, beneen mooy ñëw. Adversaire yi dañuy ñëw ak motivation parce que Jaraaf la ñuy joué chaque fois, suñu match yëpp ay final la. Donc xale yi ñoo war a xam loolu, ñu comprendre ko. Bu ñuy joué ñu moo plus de concentration, loolu kese la, jeex na.
Malick Daf, entraîneur bu Jaraaf, foofii ca stade municipal ba Ngor. Waa AGEL bu Rufisque, ñoom ñi nga xam ne kon point du nul bi la ñu daal di yóbbu, ñoom ñi leen nag mu jural leen ak mbégte bu baax a baax, donte seen entraîneur Taban Dieng mi ngi delloo si waat xel yi, daal di wax ni bu ci kenn naagu, objectifu saison bi moo di des ci Ligue 1 bi, moo maanaam maintien bi le. Ñu teewlu ko itam ci micro Youssouf Bodian.
Waaw, AJEL dañu ñëw pour jàng, pour maintenir en Ligue 1, parce que loolu mooy objectif principal bi. Suñu joué phase aller bi nag, après bu ñu xoolee, on va essayer d'avoir encore yeneen objectif, mais pour le moment équipe bi objectif am mooy maintenir que en Ligue 1. Après, on verra si on peut jouer le premier rôle ou pas. Jouer sans complexe avec les grands clubs comme Jaraaf et autres, mais l'essentiel, on veut montrer qu'on est là, qu'on existe. Parce que ça prouve que le Sénégal dafa am valeur ci football. Il y a vraiment tey xale yi joué sama équipe yëpp kenn xamu leen ci football. Ay xale yu ndaw lañ. Ñuy joué face une grande équipe Jaraaf buy joué Coupe d'Afrique di représenter Sénégal ba pare di def ay résultats yu baax daal pour le football sénégalais. Soo xoolee petite catégorie, même football local bi ñoo dominé Afrique. Donc dafa wan ne Sénégal am na potentiel. Li ñuy ñaan rek mooy autorités yi gën a jàpp ci football bi, football bi jëm ci kanam. Parce que vraiment li ñu gis tey rafet na trop. Jaraaf mu joué benn équipe bi doogee muy AJEL, ñu gis 22 les 22 acteurs ñu wane football, wane jom, wane lépp, wane fulla ak fayda. Donc ñun tey jii jàpp nañ ne match bi référence ci ñun, dañuy continuer di jàng rek avec les grands clubs.
Tembo kon ci diggante Jaraaf ak AJEL, ku ci del di ku ci nekk daal di am benn but. Loolu yi arrangé loolu Tëngéej, daañ ci ñëw ci kanam ci classement bi. Waaye mënees nañu wutali itam ca stade municipal bu Bambey, foofii nga xam ne US Gorée dafa fekki kii di Sonacos, daan ko 1 bal ci dara. Seen entraîneur Alimal jàpp ni ay ndawam réaction gu mucc ayib la ñu am, rawatina ci bëccëg bi ñu jógee seen digganteeg Walidane. Ñu teewlu ko ci micro Idiwan.
Joué nañu surtout suñu première mi-temps, mais boobu dugaluñu, amoon nañu ay regret, mais ci deuxième mi-temps bi tamit pousse nañu ba benn instant nag Sonacos moom sonal nañu trop ba bousculé ñu. Moom sax am na occasion boo xam ne mbëkk na ko ak benn bi dóor na ko ci kaw, comme ñun nag lu ñu am yi, mais ñun suñu bos moo gënoon parce que Bachir moom kenn moo nekkoon ak góol bi mu teg ko ci kaw. Donc c'est day am réussite la amul, mais donc dañuy continuer di liggéey rek pour moom tam mu gën a liggéey pour devant les buts. Ñun dañu amuñu efficacité parce que lu ñuy raté dafa bëri trop, donc danañ gën a liggéey ci loolu pour ñu dem ci kanam, incha Allah.
Alima, l'entraîneur bu US Gorée, gannaaw ndam li ñu am foofee ca stade municipal bu Bambey, fekk fa Sonacos daan ko 1 bal ci dara. Ci yeneen résultat yi, rawatina match phare bile ca stade Lat Dior bu Thiès, ñu jàpp ni kon Génération Foot moom day daal di témbo ak kii di waa Guédiawaye, ku ci nekk daal di am benn but. AS Pikine ca borom ca stade Alassane Djigo mujj na daan ki nga xam ne moom moo di Oslo 1 bal ci dara. Kii di Amara Diaw moom moo daal di dugal ci coup franc. Ak témbo gi ci diggante HLM ak kii di US Wakam, Ousseynou Sall moo njëkk a dugal pour US Wakam. Kii di El Hadj Mbaye Fall égalisé pour ñi nga xam ni ñoom ñoo di waa AS HLM. Kon juróomi jongante yooyu moo daal di ndar képp ñeenteelu bëccëg bi, moo waral ci classement bi, comme ni ma ko waxee léegi, Tëngéej moom moo cay daal di am avantage gannaaw ba nga xam ne léegi ñaari poñ moo dox ci digganteem ak Jaraaf. Tëngéej am 10 poñ, kii di Jaraaf am 8 poñ. Ci ginnaaw US Gorée, Walidane, HLM ñoom ñoo ca daal di topp, ku ci nekk am 7 poñ. AS Pikine, Wakam ak Oslo ñoom ñoo ngi ca digg ba, waaye ca zone rouge bi jamono ji ñu jàpp ni Sonacos ak Linguère ñoom ñoo fa daal di féetee, gannaaw nga xamee ni ñeenti bëccëg yi ku ci nekk ñaari poñ dong moom ngay daal di am. Ci Ligue 2 itam lu ni mel lañ doon amal tëjandi ñeenteelu bëccëg bi, ñu jàpp ci ca stade Birane Ly nga xamee ni AS Cambérène moo fa doon dalal ASC Saloum. Ñi di waa Cambérène nag ñoo daal di jël ndam li 1 bal ci dara, moom la ñu daal di daan ki nga xam ne moom moo di AS Saloum. Seen entraîneur di Pape Birahim Ba jàpp ni victoire bi lu ñu mérité la, loolu yi la yëkkati ci kàddu Moustapha Fall.
Match yi dafa xaw a métti parce que équipe buy ñëw di jouer si à l'extérieur, en général dafay ñëw pour garder ay camp, pour bañ a encaisser but. Donc ci gannaaw dañ koy def ay joueurs yu bare ba nga xam dafay am densité, dugal fa, manœuvre leen fa, dugal fa dafa xaw a jafe. Donc ñun nag, bon, li may saluer mooy xale yi bàyyiwuñu malgré tout ce qui s'est passé. Donc ñu ngi jéem di jéem di essayer. Donc je pense que but bi fi mu ñëwee, donc def naa trois points yu mérité la, trois points yu mérité la. Booy yi keroog bi ñu demee Thiès, dañoo perdre foofu noonu, mais keroog bi ñu mënee un, 3 minutes après dañuy mar au score. Ça montre que ne xale yi am nañu caractère. Léegi nag am na loo xam ne muy fi ba léegi, parce que occasion yi moom teel ko dugal dafay gën quoi, parce que boo ko teeloo dugal, match bi dafay gën a compliqué. Après ascendant psychologique day xaw a dëppu ñëw ci ñoom. Donc man daal li ma ci jàpp tey mooy caractère bi ñu wane encore, ñu jéem a xool na léegi nag nu ñuy def ba teel a dugal suñu occasion de but.
Pape Birahim Ba, entraîneur bu AS Cambérène. Mënees nañu wax itamit ci ñi nga xam ne ñoom ñoo di waa Saloum, ñoom ñi ñu daal di daan, seen entraîneur Bo Touré jàpp ni défaite bu métti la nag, waaye dara xewagul ci championnat bi te expérience su daawam dina firndeel lu ni mel, ndax ñeenti défaite la am daaw te teew ko doon champion. Ñu teewlu ko moom Bo Touré itam ci micro Moustapha Fall.
Waaw, naqar naqar, mais football moo wala am na léeg-léeg nga kontaan, léeg-léeg nga mun am lu la métti, mais li lay métti da ngay fexe mu nekk loo xamante ni du bari. Voilà, donc je pense que championnat la ñuy joué. Voilà, daaw bi may yéegal équipe du Thiès bi, on a am nañ quatre défaites, mais teewul ñoo jël première. Donc benn défaite la si championnat bi. Mais je pense que daaw bi may joué sax, diggante troisième ba quatrième journée si la am première défaite contre Duc. Dafa tax ma defarwaat ci laa gëj am défaite lu yàgg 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 sa lool. Te ay jàngat la. Je pense que ñii seen victoire dañ ko mérité parce qu'ils ont très bien joué entre nous. Voilà, en deuxième mi-temps ñun def nañ changement yi, mu xaw a tane tuuti, mais malheureusement, voilà, géré wuñu.
Bo Touré kon, entraîneur bu AS Saloum, gannaaw défaite googi ñu am seen diggante ak ñii di waa ASC Cambérène 1 bal ci dara. Ci yeneen résultats yi, ñu jàpp itam tembo ci diggante RS Yoff ak Amitié, ku ci nekk daal di am benn but ca stade municipal de Yoff la woon. Ca stade Albouri Ndiaye tembo itam, waaye foofu benn but jot fa am ci diggante Ñambour ak NGB. Kon ci wàllum classement bi, gannaaw ñeenteelu bëccëg bi nga xam ne daal dinañ koy tëj ci wàllum Ligue 2 itam, Kaffrine ñu jàpp ni moo jiitu am 10 poñ, kii di Stade de Mbour nekk ci ñaareelu place ba am 8 poñ. Cambérène, Thiès, Ndiambour ak NGB ñoo topp ci ginnaaw. Ci zone rouge bi ñu jàpp ni Jàmbaar moo fa daal di féete am ñaari poñ dong gannaaw ñeenti bëccëg, ak ki nga xam ne moom moo daal di tëj classement bi di Amitié, moom benn poñ képp lay daal di am ci tàmbalik saison bi. Mënees nañu wutali itam ca bitim réew, wax ci yenn jogante ya fa amoon solo, rawatina ca Angleterre nga xamee ni kon Manchester United ak ñeenteelu match seen entraîneur bi le par intérim di Van Nistelrooy daal dinay am ndam ci kaw Leicester 3 bal ci dara. Ki nga xam ne moom moo di Tottenham bu Pape Matar Sarr doonoon titulaire, ñoom ñi di waa Ipswich ñoo ko leen fekk si daan leen 2 bal ci 1. Choc bi ci diggante Chelsea ak Arsenal, donte Nicolas Jackson ma nga woon titulaire, waaye dañu daal di témbo, ku ci nekk daal di am benn but. Ca Espagne, jamono ji ñuy wax ak yéen, kii di Real Sociedad ma nga jiital FC Barcelone 1 bal ci dara. Jàpp ni Atlético Madrid moom noppi na ci daan Mallorca li nga xam ne moom di 1 bal ci dara à l'extérieur. Ca France, match ba fa gën a fës di derby du Rhône bi ñuy wax ci diggante Lyon ak Saint-Étienne, 10 simili moo ci des.
Ñii di waa Olympique de Lyon ñoo jiital kon 1 bal ci dara gannaaw ba match bi desee 10 simili seen diggante ak Saint-Étienne. Mënees nañu jàpp itam yeneen résultat naka noonu: Toulouse mi daan ren 2 bal ci dara, wala Nice mi nga xam ne dafa témboo ak Lille, ku ci nekk am ñaari but. Ca Serie A Italie, jamono ji Inter ak Napoli ña nga jubalagum ci témbo, ku ci nekk am benn bi, 5 simili moo ca daal di des. Ñu jàpp ni AS Rome moom, kii di Bologne moo ko fekk si ca dëkkam, daan ko 3 bal ci 2, ak Atalanta mi daan Udinese 2 bal ci 1. Mënees nañu ko jeexal ca Allemagne, nga xamee ni foofi Francfort moom dafa daal di daan Stuttgart 3 bal ci 2, wala Wolfsburg mi nga xam ne Heidenheim la daal di fekki, daan ko 3 bal ci 1. Jeexal li nga xam ne kon moom moo di sport week-end ak beneen discipline di rugby à 7. Fàttali ni jigéen ñi foofee ca Ghana ñu ngi fa doon amal li nga xam ne moom moo di Coupe d'Afrique des Nations. Gannaaw nag bañ leen éliminé daanaka ci compétition bi, ni ki tey match de classement la ñu doon amal seen digganteeg Zambie. Zambie bi nga xam ne ni ci match de poule yi moo leen daanoon 10 poñ, ñoom ñi am 5 poñ. Waaye ci bile yoon match de classement bi nga xam ne ni moom moo doon classé li nga xam ne moom moo di juróomeeli place bi ci diggante Zambie ak Sénégal, Zambie moo amati ndam, 31 poñ la daal di am, Sénégal am 7 poñ. Ba tax na kon Zambie mooy foqati li nga xam ne moom moo di juróomeeli place bi ci boobi Coupe d'Afrique des.